Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi safoo ànd ak seen télévision Islam TV, mi ngi am mbégte di leen digtal benn table ronde bu aju ci wàllu waxtaane ay thèmes yu am solo jëm ci wàllu diine. Ci samedi bi ngeen koy am, dëppook 2 fan ci weeru mai, bu 12 jotee ci diggu bëccëg bi, muy 12 heures. Di ngeen ànd ak Serigne Ilimane Ndiaye, docteur Aliou Guèye, imam Mansour Ndiaye, ñuy waxtaane ci waqf ak ay njëriñam ci diine ak ci jullit bi. Ci dimanche bi itam di ngeen ànd ak njiital Daral Istixaama di Mouhammad docteur Ahmad Lo, ñuy waxtaane ay jàngat ak ay jubluwaay yu bees yu xew ci jamono ak ay cëslaayam ci diine. Ci dimanche bi bu 10 waxtu jotee ak 2 ci diggu bëccëg bi. Waxtaan wi ngeen di ci ànd ak association bi nga xamante ne Canada la nekk, di yëngu ci wàllum jàngale diine, ay ndawi jigéen yor ko, muy Sunu Diine. Moom it bokk na ci ñi sponsorisé waxtaan bi. Niki noonu itam association Sàkk Aw Yiw dina ànd ak yéen ci li nga xamante ne moo di sponsoru waxtaan wi. Képp koo xamante ne waxtaan bi yitteel na la, mën nga jokkoo ci numéro bi 77 611 23 23. Ci Islam TV lay amee, bu ko kenn wuutee.
صاحباتي عايزين عطور.